Mbokki réew mi, mbokku Sénégal, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu lislaam. Nuyoo bi nag di ko tàmbalee ci sunuy kilifa, sunuy waajur, mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi, dëgëral leen. Nuyoo bi ñu ngi ciy tegtal sunu mbokki jàngu bi, nga xam ni ñoom ku ne xam na ni waxtu yi ñu ngi ci seeni koor. Ñaanal leen Yàlla, liñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye mbokk yi, nuyoo boobu day continuer nuyu mboolem sëriñ daara. Fu sëriñ daara nekk ci réew mi rek, ñu ngi lay nuyu. Fu ab imaam nekk ci réew mi, ñu ngi lay nuyu. Waaye mbokk yi, nuyoo boobu dama koy teg ci sunu jëwriñu jotaay bi di Sëriñ Tahiru Fall, mi nga xam ni moo jiite mbooloo mi nga xam ni mooy MODAP, Mouvement Doomu Daara Patriote. Mu nuyul ñu mbooleem ku nekk ci réew mi, rawatina nag ñi nekk ci diaspora bi, nga xam ne ni lii ñuy yëngatu pour avenir u réew mi ak stabilité am lu leen ñor la. Di beral nuyoo nag sunu mbokk journaliste yi, parce que yéen kenn mënu leen a fay ndax liggéey bu rafet bi ngeen di def ci réew mi. Tey bu ñu mënee toog fii, àdduna yépp di janoo ak ñun, ah, yéen am ngeen rôle bu am solo. Waaye nag di beral nuyoo tamit sunu njiitu parti, le président Ousmane Sonko, ak mbooleem ñi koy jàppale ci projet bii nga xam ne yëkkati na ko te réew mi yépp am ci yaakaar. Moo xam militant nga wala sympathisant nga wala nga nekk ab Sénégalais rek bu am yaakaar ci projet am, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw bi ñu nuyoo, mbokk yi, xam ngeen li ñu fi dajale tey mooy waxtaane réew mi. Réew mi nag, ku ko wax, wax doomu daara, ndax taarix li mu wone mooy doomu daara yi, heure bu réew mi musaana dem ba toll ci guddi yi mu nekk, li taarix wane mooy ñi ko ciy génne ay doomu daara la ñu doon. Moo tax bi ñu wéree ni réew mi fi mu jëm gënul, ñun mouvement Doomu Daara Patriote ñu jóg woote pour waxtaan ak réew mi, joxe sunuy orientation, wax ak képp koo xam ni sénégalais nga, waaye rawatina képp koo xam ni africain nga, waaye mën nañ ni sax képp koo xam ni rek doomu aadama nga. Jotaay bi nag damay présenté rek, jox kilifa yi ñu dugg ci waxtaan wi. Maa ngi am ci sama ndeyjoor Serigne Tahirou Fall, ngeen xam ko bu baax. Boo nee Serigne Tahirou Fall, wax Pire, wax Xaali Amar Fall. Maa ngi am ci sama càmmoñ Serigne Cheikh Tidiane Niass. Boo ko waxee, wax Kaolack, wax sëñ Ablaye Niass, wax maam Khalifa Niass. Serigne Xabbaan Mbàkke mu ngi nii sama wet, Serigne Xaadim Mbàkke mu ngi nii sama wet, Babacar Touré. Li ma bëgg a wax pour résumer, tey réew mi ñoo fi daje, doomu soxna yi ñoo fi daje, doomu daara yi ñoo fi daje. Pour lan? Pour indi solution ci réew mi, parce que ñun solution la ñuy xaar ci ñun. Te loolu Serigne Tahirou dina ci ñëw, Serigne Cheikh Tidiane Niass dina ci ñëw. Waaye xam ngeen ni comme li ñu am ci temps bariwul, dañuy dugg directement rek ci programme bi. Serigne Mansour Ndiaye ngi nii, bokk ci cellule communication bi, parce que bëgguma lim, waaye mouvement bi ñëpp a ngi fi. Même ñi nga xam ne nekkuñu fi sax, ñenn ñi ñoo ñëw teewaaleel leen, moo xam dañoo bokk ci këru diine yi wala ñu bokk ci association islamique yi, ñëpp a ngi fi daje. Kon damay dàmbali rek jox Serigne Cheikh Tidiane Niass. Serigne Cheikh Tidiane Niass, boo ko waxee di nga wax Kaolack, wax Léona, wax maam Khalifa Niass, muy deretam di sëtam, moom mu jóg wax ci doomu daara yi yépp, waxaaleel këru diine yi yépp. Kon Serigne Cheikh Tidiane, bismillah.
Auzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim. Alhamdulillahi wahidil ahad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di masawu coono mbooleem fu doomi réew mi nekk. Jamono ji yaa ngi teewlu mouvement doomu daara Pastef, ànd ak yéen ngir leeral li lëntoon ci réew mi wala liñ bëggoon lëndëmal ci réew mi, te kenn ku ci nekk am ca gopp boo war a téye ngir bayee ko ngir bu sa tool booy. Loolu nag, cër bi ci daara am, yaakaar naa ne cër bi jiitu ci moom mooy lii mu def. Mooy nag Alxuraan daf ne: "Fasalu ahla zikr." Ñi xam nañuy fàttalil ñi xamul, waaye ñi xamul it nañu am sago teewlu ñi xam ngir ñu xamal leen. Moo tax ñu ñëw tey ngir fàttali leen, ndax jullit duñ ko waar, dañ koy fàttalil. Fàttali bi mooy lan? Bi ci jiitu mooy ñun ñu teew fii yépp, kenn ku ci nekk maanaam kilifa nga fa nga doon ci wàllu diine wala ci wàllu daara wala ci wàllu yarteef ak côté bu mu ko doonee rek. Mbooleem këru diine yi nekk Sénégal yépp am nañ représentant fii ci biir mouvement MODAP. Ci biir loolee it, ñoom ñooñooy yépp ñu jël seen kàddu ne nañ ma ko jox ma waxee ko, donte matewuma ko, waaye ñu jàllaleel leen ko ngeen xam réew mi fi mu toll ak fi doomu daara yi pare pour tollee ko ci réew mi. Bi ci jiitu, ñu ngi oo suñ kilifa yi. Bu ñu ne suñ kilifa yi nag, mbooleem kilifa diine ñu ngi leen di oo, ndax ñun seeni doom yërndu nañ buntu bi ba xam li nekk ci biir néeg bi, xam ne dëgg-dëgg waa ji ñu àndal, yar ga ngeen defoon ci ñun mi ngi ci moom, mooy ak njub. Yar ga ngeen defoon ci ñun muy bëgg ba alalu jàmbur, duñ soxlaayil kenn dara, mu ngi ci moom. Waa jii kat nit la koo xam ni suñ leen ko waxee réew mi yépp jarut ñu koy présenté kenn, muy président Ousmane Sonko. Parce que nag buñ fàtte ne nit lu mu bëgg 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 du tere mu ànd ak xelam di saytu ki mu bëgg kan la. Gannaaw biñ saytoo kiñ bëgg ak kiñ ànd ak kan la, bëgguñ ko, waaye projet bi mu ñu présenté moo ñu doy. Projet boobee nag am ay nit yu taxaw ne du yegg fa mu jëm, indi ay tuuma teg ci kawam. Yéen ñooñee ñépp di suñuy kilifa, kenn ku ci nekk jàng na inna kayda kunna azimun, inna sheytaana kaana dayfa. Pexe moomee nga xam ni yonent Yàlla Yusuf mucc ca woon, lu dul mucc ak ceewu Yàlla la Yàlla ñëwee ci ak yërmande muccal ko ngir mu muccee ca loola. Moom Yàlla moomee ba tey di muccal, moo ñëw muccal président Ousmane Sonko ci ay kaddu yu tege ndaw si di wax, ñu gis ci ay fee yoo xam ne kenn ku ci nekk teg na ci sa baaraam, di sénégalais yépp nag laa wax, kenn ku ne teg na ci sa baaraam mën a àtte. Ba loole weesoo, ñu ne lii kat du jàll, kon nañ jël yeneeni mbir génne ko, jëlaat ko, tegaat ko ci kawam ngir ñu fàtte mbir mee. Mbir moomee nag moom la ñuy dut suñu baaraam ñun di leen wax ni ñun seeni doom, yéen kilifa diine yi, yéen kilifa aada yi, yéen kilifa cosaan yi, yéen jàngu bi, ñun seeni doom ñi nga xam ni seeni yarteef lañ, te nit ku nekk lay yarteefam rek ëllëg la bëgg mu dond ko. Kon ñun liñ pare pour dond ko mooy lan? Mooy injustice biñ teg doomu aadama bi nga xam ne naam bu dul jullit sax, wala xad karamnaa bani aadama wa amalnaahu fil barri wal bahri la Yàlla wax ci Alquran. Moo ne man Yàlla bind naa lépp, waaye li ma bind nit laa ci gën a bëgg. Waaye ñun nag, est-ce que kon ñor na ñuy bañ lu Yàlla bind? Nit kookee Yàlla bind nag jël ay jikko yoo xam ne wa innaka la ala xuluqin azim la Yàlla wax yonentu bi. Mooy lan? Danaa la dama, maanaam li ma lay tànnee du sant, du juddu, du dara, waaye jikko. Kon nga gis ne jikko boobu bu ñu ko gisee ci moom, ñun doomu daara yépp, ñun ñi toog fii, amul kenn ku ci politique ñoroon, amul kenn ku ci mas a bokk ci parti yi, amul kenn ku ci mas a taxaw ne man mi jënd naa parti, militant nangam, militant nangam laa woon. Li ñu ñoroon mooy daara ji wala jàkka ji wala orienté doomu aadama yi ci nuñ ko mënee nag, comme ni ko suñ maam yi doon defee. Mais nag bi ñu demee ba gis ne suñ maam yi li ñu doon bay ci waar wi, li ñu doon ut ci waar wi mooy lan? Mooy gis nit koo xam ne Buñ jëlee injustice teg ko ci kawam, mu bañ ba sàngoo suuf. La preuve, ku mel ne Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasul, ba ko tubaab bi di jël di ko yóbbu, ñaari fanu Ndakaaroo mi ak la ca xaj yépp ak la ca xew, te bu ne woon xaala Yàlla na kun, Yàlla dogal mu am ci sansa, waaye unkut, yëqatut, dawut, daayut. Lim bëggoon am na ko tey, mooy ëllëg fuñ ne Mbàkke nga sukkal ko, raamal ko, ba jël na sant Mbàkke yóbbu ko foo xam ne ni kenn yóbbu ko fa woon. Maam Alaaji Abdoulaye Niass noonu, bi muy takk xare di ànd ak Maba Jaxu Ba, di ànd ak waajuru Alhaaji Malick Si, maam Ousmane, di dem xare Maba di xeexali l'islam, injustice la doon bañ ci réew mi, waaye it nooteel gu ñu teg la doon bañ ngir ëllëg fuñ ne ko sant Ñas nga ne gongo. Alaaji Malick, maam Ousmane, ba muy dem xare ba ñàkkee bakkanam foofu ci biir xare ba, maam Ousmane di waajuru Alaaji Malick, l'islam moo ko ñoroon ba fépp fuñ ne ko sant si nga sukkal ko, raamal ko. Maam Bu Kunta Njaasaan noonu, Laayeen noonu, Xaadir yi noonu, ba ci jàngu bi, kenn ku ci nekk am na loo servir société bi ngir lan? Ngir bañ injustice ak nooteel. Kuñ limut am na lu fi sa maam def lu raw lii ñu wax, parce que nag ku lim da ngay juum. Mais liñ nar ci wax ji yëpp pour tënk ko mooy président Ousmane dafa def appel, appel boo xam ne bawul bépp sénégalais. Mooy lan? Diggante la 14, la 15, le 16, ba après le 16 la cay xew. Après le 16 la cay xew mooy lan? Al isharatu takfi li man aqala, junj dafay doy ki am xel. Mooy gisoon nañ mars bi passé li fi xewoon, te buñ fàtte ne bii pas mars la waat. Kon il faut nit ñi di dawal seen xel, di xam lañ jëm. Ñun nag tiituñ fañ jëm, parce que fañ jëm ñun ñëpp mooy àllaaxira si kanam suñu borom. Te ku ragalul Yàlla ma nga jëm, waroo ragal mbindeef mi ngay jàkkaarloog. Mbindeef mi ñuy jàkkaarloog mi tey, pouvoir bu mu mënti am, ñun ñoo ko fal, ñoo ko fi teg, suñuy carte moo ko fi teg. Pouvoir boobu, li ñuy xaar ci moom mooy mu tollale mbooleem doomu sénégalais. Pouvoir boobu, li ñuy xaar ci moom mooy benn opposant kese nekkut ci réew mi. Pouvoir boobu, li ñuy xaar ci moom mooy injustice bi ñu jël teg ko ci ndodd Ousmane Sonko 2017 ba léegi teggee ko wut, te ñun ñi ay kilifa ñëpp gis ko, am ci responsabilité bu rëy suñu diggante ak suñu borom. Ndax càmm gu ne ëllëg Yàlla dana la laaj noo sàmmee woon sa njaboot. Te kenn ku ci nekk am nga ay taalibe yoo xam ne bëgg nañ kii, bëgg nañ kaa. Kon nag yow li la war, ñun jamono ji moom lañ def, mooy appel suñ kilifa yi ñu génn wala ñu wax ak askan bi, parce que fa réew mi jëm ci guuta la, te guuta gëm jëm, nañ jàpp ne ñun seeni njaboot, bu faat bakkan di am, ñun kenn duñu ci jiitu. Nañ jàpp ne ñoom, ñun suñu seeni taalibe, bu jàmm di am it, kenn duñu ci jiitu, ndax ñun jàmmi Sénégal moo ñu gënal lu ñu mën a am. Parce que ñun ku ci defoon sa taximent ëllëg, boo nekkoon bitim réew, dañ naan su ma dee nañ ma indi Sénégal suul si ma. Kon suuf si barke, suuf si ñu bëgg, suuf si ñu yaakaar, buñ koy yàq ci 2 fan wala 3 fan ci ay projet yoo xam ne kenn ku ci nekk yaakaar nga am ne fañ jëm ci projet boobee, amuñ ca yaakaar boo xam ne danañ ci am lu indi maanaam stabilité réew mi. Fi ñuy tëjee nag mooy, fi ñuy tëjee mooy ñi ngi xamal président Ousmane Sonko ne ko xeex bii nga jëm muy xeexal réew mi, wéetoo ci zahir, wéetoo ci baatin. Mboolem fu sëriñ daara nekk, gannaaw lii wala njëkk lii, après élection yi passé ba tey, ñi ngi def ay kaamin, te tey lañ ko gën a suuxat. Mboolem foo xam ne ni sëriñ daara ma ngi fa, ñii dagg nañ seeni sayfiw, ñii dagg nañ seeni xaxaaru, ñii ñu ngi ci seeni alamtara, ñii ñu ngi ci seeni tabat, ñii ñu ngi ci leneen luñ mënta lim loo xam ne suñuy ngàndaay la. Pour lan? Pour buñ ko fësal, pour di ko xeexee. Te képp koo xam ne jàmmal nga Ousmane Sonko am jàmm, képp koo xam ne pare nga pour fitnaal ko, ak fitna fu mu mënti bàyyee ko, Firawna moo gënoon a rëy nguur fuuf, waaye ba Yàlla àndeeg Moussa keroog nguuram nga daanu na. Kon ñi ngi ñaan Yàlla moomu, képp ku nar a fitnaal Ousmane Sonko, Yàlla boo jug ci fitna, Yàlla boo jug ci gàcc. Képp ku ko nar a jàmmal, Yàlla na la Yàlla may jàmm ci zahir ak ci baatin. Ñun nag pare nañ la 14, pare le 16, pare après le 16 la cay am. Bu dee jàmm la, pare nañ jàmm ja. Bu dee leneen la, ñun tamit pare nañ ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.